Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Sama gars yi, tey damay remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi may seetaan Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, surtout waa Sunu People TV, ndax ñoom dañuy jàpp ci sama liggéey bu baax a baax a baax. Sama waa jooju nga xamante ne rek lu ma vidéo rek dama ko koy daal di yónnee rek mu monté ko, bu ko defee fan si yëpp daal di kontaan. Kon tey nee naa leen nii rek laa def ci sañse. Sañse nag jarul ngay nekk di ci sori, wala ngay dem di ñaw lu cher, wala ngay dem mu lay jaral ngay sàcc, wala mu lay jaral rek nga dugg ci boutique rek di daal di nen yow yaa ngi sàcc pour sañse. Nee naa la sañse ci nit ki la, loo munti sol day daal di rafet. Man maa ngi nii, gis nga li ma sol, ça coûte rien du tout et c'est trop nice. Man maa ko coupe, maa ko defar ba mu baax, dewuma si tailleur, dewuma si kenn, te maa ngi nii sañse. Kon sama fans yi, di leen wax ne Rita Paradis Massaay Balago Faramaren moo leen doon nuyu, di leen déwénati, di wax ñëpp baal leen ma àq, baal naa leen, parce que à chaque fois ma yónnee leen ay vidéo te duma leen jox connexion bu ngeen koy seetaanee, da ngeen koy seetaan di ma yokk ay vues ci YouTube bi. Loolu rek mbégte la ak bànneex. Donc maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal at bii di ñëw bi ñuy dugg nii daal di gën a neex rek bi passé, ah, te li fi jot a jàll rek daal di jàll rek, ñu di ko dégg rek, ah, ci jàmm ak salaam, xéewal ak naataange daal di ñëw rek daal di ñuy gane si. Ah, kon sama gars yi, nee naa leen da ngeen di am jàmm ju bëree bëree bëri. I love you so much, thank you.